Yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois, di ñëw seeti suñu maman nekk Soxna Aïda Saliou. Yaakaar naa ne bu réew mi tollee fii ak actualité yi nga xamante ni askan bi dañ koy soxla, rawatina mbokk internet Feeling Dakar TV yi, dañuy ñëw ba ci moom, fas yéene waxtaan ak moom. Yaay booy, ñu leen di la ziar.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu Sénégal, àdduna wërngal képp, diaspora. Waaye nag damay nuyoo, dafa am sama nuyoo fu muy jaar, sama buntu ci Sëriñ Touba Seexul Xaddim, di Sëriñ Mountakha Bassir, guddal fan te wér, Mbàkke Balla Aïssa. Ñaanal sama sang ba Sëriñ Saliou, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Waaye di ñaanal Cheikh Béthio Thioune, sama baay bi, sama nuroo waale bi, sunu acteur ci Sëriñ Saliou. Waaw, ñu ngi koy ñaanal moom it, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Di ñaanal Sénégal, àdduna wërngal képp, diaspora, ñëpp am jàmm, am salaam, dundu la paix blanc comme ça. Waaw, mois de mars lañ jëm quoi. Waaw, réew mi dafa war a am nu mu mel parce que ñun ñoo aye quoi. Voilà.
D'accord. Alors aussi maman, fi ñuy commencé mooy gis nañ temps yi coow li bari na ci politique bi. Gis nañ Cheikh Bara Ndiaye rek génn na moom it am ay révélation yu mu def, toog ci plateau ne Maître El Hadji Diouf dafa daanu ba tànk bi damm ak yu demee noonu. Démb Maître El Hadji Diouf génn di def di wane que ni moom dara dalu ko. Ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, xam nga Maître El Hadji Diouf, ku ko xam-xam ne lu ko waay wax ci àdduna, moom tontu bi jarul sax site internet di ko laaj. Moom mat na boppam ëpp de presse day génn.
Ko réew tuuti.
Waaw, moom lu ko waay wax Maître El Hadji Diouf, jàppal ne boo ko waxee midi, midi deux, mu génn tontu la.
Seetaan nga ko, gis nga nu mu doon.
Dégg li ma la wax, moom gëm naa ne bu nekkoon ci morgo sax, bu gaañu woon ñu tëdd ko ci morgo bi, bu ko nit tooñee day jug fayu ba pare doog a tëddaat. Maître El Hadji Diouf, lu ko waaye du waxal na nga ko xam.
Lan moo waral génn naan diw dara dal na ko te amoon lenn la ci leer?
Waaw, dafa am nag gars yi ay temps yi dafa am lu dugg ci ñoom de. Feebaru fen nag moo leen dugg moom, feebar bi ngelaw la dikkee, fen fen. Waaw, gars yi moom fi ne fen yi moom na bari ci réew mi trop. Fen moom, wax dëgg Yàlla. Ñun nag sunu mois bii di ñëw nii, mars, góor ñi rek ñooy fen, jigéen du fen, góor ñi rek ñooy fen.
Waaye maman, déet waay.
Am na ci ñenn ci góor ñi, fen moom dina leen sonal trop, ndax dinañ wax ba wax loo xam ni ci ñoom la ne ñoom seen feebar la ñuy génne jiiñ ko keneen, ndax gis duñu gis, xam nga dañ dul gis. Mënuñu seet.
D'accord.
Mënuñu seet, duñu gis. Li ñuy bañ a gis nag di ko sens contraire. Man li ma fi dégg ci semaine bi yëpp, ñoom ñëpp ñu koy wax. Ñoom li leen war a dal, ñoom moom la ñuy wax nit ñi.
En tant que Cheikh Bara Ndiaye, ni ko sénégalais yi xamee woon ci wàllu ci taalibe, est-ce que tey war na génn di wax li nga xamante ni dara wóoru ko ci, ba nit ñi naan léegi politique dafa dem ba yàq li nga xamante ni moom mooy crédibilité am?
Gis nga, nit mën ngaa liggéey, seet liggéey. Gis nga fi mu ne nii ñun, amul koo xam ne yaa ngi nekk sénégalais te amoo objet, amoo bëgg-bëgg, amoo loo taxaw, amoo loo mën a samp ci sa réew. Nit njariñ nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Mais dañuy xam ne ñun borom xel yu naaj ci lañ quoi. Dañuy liggéey ak mental. Dañoo nekk nit ñoo xam ni Yàlla daf ñu bind, am lu mu def ci ñun. Boo dee wax, bu ñu la nee jàkk, dañuy xam li ngay wax day am, parce que bu ñu paree, man lu waay wax bu ma ko liiree ci internet, bala ma ciy wax benn kàddu dama koy seetaat.
Dañ ci seetaan ba am.
Su ma ko seetee, gis li nga wax, bu nekkee lu dëggu la, bu ñu ma laajee ma ne leen li mu wax léegi ngeen gis ko. Bu dee lu dul dëgg, ma ne leen lii du dëgg. Waaw, loolu du dëgg. Demal ci leneen.
Naka nga ko gisee?
Du dëgg.
Maanaam toog bi muy toog di génn di wax li nga xamante ni dara leeru ko ci.
Dinaa la feebaru fen la moo xew. Feebar bu leen dal la ñoom.
Foofu la ñuy jaaree tamit dugg ci taay, loolu dafa xew maman, toog di wax.
Fen la, feebar bu leen dugg la. Man maa la ko wax kay. Yow jàppal lool rek. Bu ñu amee jot, bu ñu fi ñëwee ma seetal leen lu ko dindi.
Kan ci ñoom?
Am na ay njaq yu koy dindi waa.
Cheikh Bara Ndiaye moo
Waaw, ma ni am naa njaq yu koy dindi.
Moo am na xam-xam de.
Yow bu dee da ngay laaj li xew ci réew mi semaine bii, di nga ma laajaat leneen léegi, ma tegal la ci beneen fenkat.
Mais maman, Cheikh Bara Ndiaye ni nga ko gisee mu am xam-xam, nit ñi xam ko ci wàllu loolu, nga bu ñëwee.
Waa léegi boo amee xam-xam, am looy wax te fen dugg la nag, fen moom gelaw la rek. Feebar boobu am na.
Waaw, man waxuma ay kii, waxuma kaa, man daal feebaru fen bi laa wax, li ma dégg man. Lu ma gis man fen la daal quoi.
Buñ jógee foofu dañuy dem ci Mara Niass, moom it génn na toog na am na benn animateur bi nga xamante ni day watu ndel, nekk ci télé wala nekk ci rajo, bu ñu deful ndànk sëyam dina yëngu, maanaam seen xelu sénégalais yëpp yaakaar ni day tas, c'est aussi tamit seen xel yëpp dem ci Aba. Loolu tamit ndax nga ko gisee?
Man mii sax damaa gis benn seetkat bu góor boo xam ne bopp bi day sëq te da gis teq seenu xaalis, te yenn saa yi day jël ñu bari di leen def idole ci politiciens yi. Di leen toppandoo. Moom dama gis ne yaayam day am ballottement ba pare, en même temps uuma mi day metti, day am autriche la xawma nu mu feebar boobu di jàpp ay tànk. Tànk yi di néew yi di tàng. Yaa ngi may dégg. Naq bi di metti, yaxu digg ginnaaw gi di metti. Yaayam la nag moo ko jur te jege na ko lool te xaritam la. Waaye na ko faj. Waaw, seetkat bu góor la. Moom day takk, bopp bi day sëq.
Non maman, loolu Mais loolu ah kon de xam
te maa ngi moom ñoo bokk sëriñ. ñun ñaar ñoo bokk sëriñ, te li nga wax nii léegi sax dégg naa ne moo ko, waaye daal moom ci boppam na faju, fajaale yaayam, ndax moom ci boppam dina am problème mu ngóor gu wàññeeku, te jabaram ñoom ñaar seen sëy dina am werante bu ndaw ci fiirante fiire.
Mais maman, Mara Niass ngay waxal parce que Mara Niass bu Serigne Saliou la ñuy wax.
Waaw, man damay gis di wax.
Ne soxna Aïda bu Serigne Saliou.
Waa, dama ne.
Waaw.
Man damay gis.
Boo nee ñoo bokk sëriñ nag.
Waaw, man damay gis laa wax.
Waaw.
Loolu laa ko gisal. Moom suba mën na maa gisal dara wax ma ko. Man damaa gis man tamit pour moom mu jóg ci ay sarax.
Ah.
Ba léegi waxuma, dama ne.
Waaw.
Moom gisal naa ko. Tànk yaayam di metti, suñu yaay jooju ñu bokk. Tànk yi day metti, biir bi am ballottement. Bu lekkee du gaaw a rees, guddi du nelaw, suba teel lay nelaw. Mais guddi gi du nelaw. Tànk yi day metti. En même temps biir bi dafay def ballottement, yaxu digg ginnaaw gi day metti. Na ko faji gaaw.
Ah.
Waaw, na ko faji gaaw. Moom bu ma doon mooma damay toog arrêté liggéey bi, faj sama waajur. Faj jot na te moom mu fajaale boppam, ndax ngóoraam dina wàññeeku te mook soxnaam dinañ am problème, te li koy indi mooy fiire.
Maman, Mara Niass nga wax de.
Ay wax day leer de, damaa gis, ñun dañuy gisalante ci sunu biir, man maa gis loolu ci moom.
Ak moom ba mu toogee naan sëy diw dina tas.
Waaw, xam nga Yàlla mën na am ngay gis dara.
Waaw, te xamu ko ci li nga xamante
mu nekk ci yow, mais rawaan bi bu dee sa rawaan daa gëmmintu di ëbbali, mën na am sa rawaan da lay modifier beneen nit. Boobu sëq, yenn saa nga gént borom ndel fekk borom boobu sëq la. Am ñoo xam seen gént du leen wan règlement ne kii la. Yenn saa da ngay gént sa doom fekk ki nga dëkkal la. Yenn saa yi sax nga gént di xoj sa doom muy dee, wala ñu ne la sa doom dee na ciy nelaw. Mais du yow, du sa doom, doomu keneen lay doon. Moo tax gént day def noonu.
Kon da nga bëgg a wax.
Li mu gis weddi lu ma ko de, waaye moom li mu gis ci borom ndel bi du ci borom ndel bi, ci moom la.
Ah.
Borom boobu sëq bi la dakaa wan borom ndel, mais borom moom la, moom moo ko moom.
Ndax nga gisee mu wax ko ñu ne Aba lay waxal, sénégalais yi xel yi.
Waa, xam nga noonu la. Man mii lii ma la wax mën nga ni moom la. Fi mu ne nii moom wax day saas Mais man lii ma la wax nii.
Non, non, non. Mais maman, da ngay jël, da ngaa tudd tur ne.
Waa, dama ne.
Mara Niass la te moom tuddul tur, moo tax may
Waa, xam man tamit tudduma tur, dama la ni koo xam ne la taalibe Serigne Saliou la.
Waaw.
Te day toppandoo benn homme politique.
Waaw.
Te li ma gis ci moom, na faju, faj yaayam, sunu ndey jooju na ko faji. Tànk yi day metti, jàpp biir bi def ko ballottement. Am na feebar bu tubaab yi wax ne moom la am, waaye dafa laxasoog leneen loo xam ne yëfi saytaane la. Na ko faji. Te moom ci jëmmi boppam, soxnaam nii may waxee ak yow, jafe-jafe ci lañu dëkk te fiire moo ko indi. Yaa ngi may dégg, samay wax day leer, damay bëgg ëllëg buñ ko tegee mu leer.
Yow de xanaa boo waxee sénégalais war nañ cee bàyyi xel, parce que am na benn sëy bi fi jugoon, yow rek yaa ñeme woon génn sëy boobu noonu du yàgg. Alors tey kon boo waxee lii, sénégalais yi aussi ñu ngi ci bàyyi xel.
Man damaa waxandoowul ak kenn parce que man dama juddu doon vaillante. Man programme vaillante laa, man jaaruma fenn lu dul juddu rek doon vaillante, tàmbalee xoltu gerte ba fii âge de 8 ans. Te moom laay doon ba karamay faatu. Waaye lii ma leen wax, moom na faju te faj waajuram jot na. Waajuram wérul, rendez-vous yi bari na hôpital, mais du rendez-vous hôpital. Waaw. Aca laajaat ma leneen, waaye dafa ma xaw a yàqamti.
Mais maman, fi nga jàpp noonu dafa mel li ngay wax nii dañ cee am lu la leer.
Sëyu animateur.